Def naa délégation dem ci coordinateur weddi wax jooju ne du D-Média, du Sen TV ñoo wax wax ji. Baye Assane ko wax, média bépp ko bind, média bépp ko jàllale vidéo yi. Ku ma weddi ni Baye Assane waxu ko, D-Média sosalu ko, demal nga tàppe ji.
Ndax man déclaration bi ma def barki biig, li Sud FM wax, rajo Bougane wax ko, billaahi du samay wax nag.
li Sud FM wax, rajo Bougane wax,
Nee na ko El Malick Ndiaye, ku leen wax te waxu leen libéré leen détenu yii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi day personnalité. Waxuñu leen dara.
Dëgg la.
Ca kilifa ak diine nga suppi ay waxam, juutal ko, diffusé ko àddina, ak tooñ ëpp ko.
Xëy na pression bi ak teraanga yi état bi def, xëy na wax ji mu wax ko ba pare, wax ji rëy ci moom, mu jël ko xëpp ko D-Média. Mais Bougane Gueye Dany, ñun waa Thiénaba Seck, teraanga la ñu seq ak moom, waxuma en tant que kuy liggéey D-Média.
Xalif généralu Thiénaba la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci télé Bougane Gueye Dany bi ak Sud FM, ak taalibe bi nga xam ne taxaw na weddi ay waxi kilifa, muy waxu xalif généralu Thiénaba bi. Taxaw na nag weddi ay waxam, nee na li mu wax du dëgg. Sama gars yi, lii réewande mënu kaa weesu.
Ne man damaa ragal journaliste yi de. Ne ragal naa leen kat. Ndax man déclaration bi ma def barki biig, li Sud FM wax, rajo Bougane wax ko, billaahi du samay wax nag.
li Sud FM wax, rajo Bougane wax,
Ah, du samay wax. Journaliste yi nañu bàyyi wax yi ñuy yokk ñoom. Ne ñetti Ca ba muy tooy.
ca ba muy tooy. Lee ñu wax.
Ne li ñu wax.
Ak li ma wax.
Ak li ma wax. Ah, xalifa bi nee na li mu wax ak li journaliste yi wax sore na.
Te kilifa diine.
Ca kilifa ak diine nga suppi ay waxam, juutal ko, diffusé ko àddina, Ak tooñ ëpp ko, nañ ko moytu.
nga suppi ay juutal ko, ak tooñ ëpp. Ak tooñ ëpp ko.
Ak tooñ ëpp ko, nañ ko moytu.
Journaliste yi.
Nee journaliste yi.
Yaruñu ñëpp.
Ah, du ñëpp la ñu yar nag.
Déedéet.
Déedéet.
Dugg ci seen néeg.
Dugg ci seen néeg.
Juutal waxi kilifa.
Juutal waxi kilifa.
Suppi ko.
Suppi ko.
Dëkkal ko fu mu dëkk.
Dëkkal ko fu mu dëkkul. Diffusé ko àddina.
Billahi tooñ ëpp.
Billaahi, xalifa bi nee na ak tooñ ëpp ko.
Mat naa bàyyi xel.
Ca loolu kat mat naa bàyyi xel.
Ah.
Dëgg la.
Mat naa ba xel.
Mat naa ba xel.
Juutal waxi kilifa.
Nee juutal waxi kilifa.
Dëkkal ko fu mu dëkk.
Dëkkal ko fu mu dëkkul.
Suppi ko.
Suppi wax ja.
Dem ca rajo.
Dem ca rajo ba. Diffusé ko àddina. Ak tooñ ëpp ko, nañ ko moytu.
Xalif bu Thiénaba moom it yëkkati. Laaj ma ku mu jàkkaar lool.
Ku mu jàkkaarloo?
El Malick Ndiaye.
Ne ko lan?
Njiital pencum ndaw réew ma.
Mu ne lan?
Li mu ko wax moo di. Léegi mu nekk Mabousso de.
Surtout Mabousso.
Laaj ma lu mu wax.
Lu mu wax?
Nee na ko El Malick Ndiaye, ku leen wax te waxu leen libéré leen détenu yii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi day personnalité. Waxuñu leen dara.
Dëgg la.
Lii nii nii tegu leen ko fenn.
Kilifa gi wax na dëgg de.
Le khalife réclame leur libération pour éviter le pire.
Ah, wax na de.
Xalif bu Thiénaba Baye Assane Seck nee na ñun fi ñu toog la ñuy toog di gis lii di ñëw.
Waaye man.
Waaye man.
Billahi du ma weddi.
Billaahi duma weddi buur.
Waaye du ma fecci wala.
Waaye nag duma fecci wóllëre.
Man.
Man.
Ousseynou Xaar.
Nee Sëriñ Ousseynou Xaar.
Moo ko digle ci.
Moo digle loolu ci péncu maamam mi ci wetu jàkka ji.
Ku fi Yàlla teg.
Baye Ousseynou Xaar Seck moo wax ni ku fi Yàlla teg.
Topp leen ci moom.
Topp leen ci moom.
Te jàppale ko.
Ca jàppale ko.
Ak yàq.
Ak yàq.
Bu mu jógee
Bu mu jógee ci yéen jëm ci nguur.
Nun ñëpp nu fas.
Ñun ñépp ñu ànd fas ko, ñun njabootu Maam Amary Ndack.
Loolu la ñuy dund.
Loola la ñuy dund nag.
Te dëkk bii.
Nee ca dëkk bii.
Bi ko Ousmane Sonko di gañe.
Bi ko Ousmane Sonko di gañe.
Macky Sall ngi ci.
Macky Sall ngi ci biir pouvoir bi.
Te fan taxawoon.
Ca fañ taxawoon. Juguñu fi nag.
Waaye seeteeguma.
Waaye nag moom président Sonko seet seeguma, monsieur le ministre.
Buy dem Touba.
Nee suy dem Touba.
Jaar ci saako.
Jaar ci sama ëtt.
Buy dem Tivaouane.
Buy dem Tivaouane. Jaar ci sama tool.
Neexuma kat.
Ah, monsieur le ministre Ousmane Sonko, sa waajur nee na neexu ko de.
Nun buur.
Nee ñun buur.
Li nu koy doyee.
Li ñu koy doyee.
Mooy sagoo ko.
Mooy sagoo ko rek.
Buur.
Buur.
Yàqal buur.
Yàqal buur.
Balaa la de.
Balaa la, nañ ko moytu.
Balaa la de.
Nee yàqal buur balaa la.
La ca dolli ko.
La ca dolliku.
Gëmadi Yàlla.
Gëmadi Yàlla la nag, yàqal buur.
Yàlla samp buur.
Yàlla samp buur.
Nga weddi.
Yow nga weddi.
Weddi nga Yàlla.
Weddi nga Yàlla.
Te nit ñi.
Ca nit ñi.
Joomaay.
Diomaye Faye.
Toogaayam.
Toogaayu Moussa président Diomaye.
Man na ja xam Yàlla.
Ne manees na coy xam Yàlla.
Omar, li nga ma laaj lenn rek la, moom mooy lu tax xalifa bi ñaari discours am yëpp mu mel ni kuy attaqué des médias. Li tax ma di ci wax mooy bëri na lu ñuy bind ci Thiénaba di ko jëmale ci Bougane, sama loxo bii lay jaar. Ba bi Bougane di dem voyage, lettre bi ñu jox, bi ñu ma jox ci Bougane, man mii lañ ko jox. Day sëriñ bi, xam nga ñu moo ngi wax ni télé Bougane boobu, télé Bougane waxu ci lu ay. Li télé Bougane bi wax, lu ñu bind la ci revue, ci journaux yi, ci quotidien yi. Kenn ku ne xam na ni revue de presse dañoo weex dunk nag waa Sen TV, ndax ñoom la ñuy déglu ci wàllu revue de presse, mu gën caa siiwle. Waaye lu ko jiitu mooy kaddu yi. Man Ndiaga Fall maa ngi wax ni Serigne Baye Assane Seck moo ko wax ci kanamu El Malick. Xëy na pression bi ak teraanga yi état bi def, xëy na wax ji mu wax ko ba pare, wax ji rëy ci moom, mu jël ko xëpp ko des médias. Mais Bougane Gueye Dany, ñun waa Thiénaba Seck, teraanga la ñu seq ak moom. Waxuma en tant que kuy liggéey des médias. Bougane dafa jógee Dakar ñëw seet si Baye Cheikh Tidiane Seck, borom Alxuraan ci yiw ga ak baax ga. Baye Cheikh wax ak moom ak commission bi fi nekkoon ni ko musuñoo am direct, jooytu ko ci lu bari ci wàllu média. Bougane ni ko xawma de daaw amu leen ko, waaye ren di ngeen ko am. Jël sonorisation jox ko commission bi, jël ay écran géant jox ko commission bi, wàcca fi camion ci teraanga. Ku ñu naan moo fi andi caméra yi, moo fi andi écran géant yi, moo fi andi sonorisation bi, moo ngi dëkk fii ci Thiès. Mu def ko ay at, kenn mësta def direct. Gàmmu gii bi ñu jëlee jox ko Baye Diop Seck, Sen TV da cee liggéey liggéey boo xam ni média liggéeyu ko ci, ndax maa ngi ko doon coordonné. Bu ñu masaana bind dara, man maa daan woo Mame Mbaye mii ñuy wax tey ak xawma ku def revue de presse ba tax ñu di ko attaqué, ni ko bind nañu article ci jëm Thiénaba, damaa bëgg mu siiw. Moo tax ñun waa Thiénaba tàmbale ko ci xalifa bi, ay teraanga la ñu seq ak Bougane, la ñu seq ak des médias, waa pas di wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci des médias. Man en tant que talibé, kaddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci Bougane te mu waroon a doon kaddu ngërëm ak cant, maa ngi koy baalu, maa ngi koy jéggalu. Ci lan? Ndaxte damaa bokk ci ñaari njaboot yëpp, awma lu dul Thiénaba, dunduma lu dul Thiénaba. Ndey ak baay ci armée yi lañ leen suul. Bëri na lu Bougane di def ci teraanga ci man mii lay jaar ci wàllu média. Bëri na lu Thiénaba di soxla ci teraanga ci man mii lay jaar, ma jëmale ko ci Bougane, te mosuñu koo wax lu mu gàntu. Kon ñoo ngi am kersa, ñun njabootu Cheikhu Thiénaba tey liggéey ci des médias, ñoo ngi am kersa ci kàddu yi. Encore une fois, du luñ ko sosal, du lu ñu bind bàyyi. Baye Cheikh Assane Seck, Baye Cheikh Assane Seck moo ko wax ci kanamu ki nga xam ni mooy premier président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Média bépp a ngi fi woon, fu président de l'Assemblée nationale de média bépp a nga fi woon, média bi tas ko. Waaye nag ginnaaw lu nit sax bu la bañee yow lay seetaan, tabaarakallaahu, nii rek la mën a demee. Encore une fois, liggéey nañ ci nañ daan liggéeyee, def nañu nañ daan def, te du tëwee déwee ne du tee ñu def nañu daan def. Di jaajëfal te lii avant muy bi ma déggee kàddu yi mu naqari ñenn ci ay kilifa, ñu woo ma téléphone, def naa délégation dem ci coordinateur weddi wax jooju ne du des médias, du Sen TV ñoo wax wax ji. Baye Assane ko wax, média bépp ko bind, média bépp ko jàllale. Vidéo yi ku ma weddi ni Baye Assane waxu ko, des médias sosalu ko, demal nga tàppe ji.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Tey xalif général Thiénaba dañ leen di doon tey li nga xam ne loolu la wax ci Sen TV ak Sud FM ak taalibe bi nga xam ne sëriñ bi dafa wax ba pare, taalibe bi ñëw weddi sëriñ bi ba mu set wecc. Ndax lan? Ndax xaalis. Est-ce que xam ngeen ni Li taalibe bi def nii, bu fekkoon ne jamono yonent bi la, kii dañ koy rey quoi, ndax dafa weddi kilifaam. Man fii laa mos a gisee nag taalibe boo xam ne taxaw na weddi sëriñam carrément ndax xaalis. Gis naa nag benn vidéo démb mu génn na di jégalu, am na ay kilifa yu ko woonaan dañuy dox jàmm xaw ma, mais loolu problème. Xalif généralu Thiénaba bi nee na télé Bougane Gueye Dany bi dañu yàq ay waxam quoi, dañu juutal ay waxam. Lii nag dafa ruslu quoi. Yéen Sénégalais yépp nee nañ yéen tuddee nañ leen kër dof yi quoi, ngeen jël tur boobu noonu nag bëgg ko def dëgg. Man li ma gën a métti booy seetaan seen TV, non barki alxuraan, ay waxi dof di fen suba ba ngoon lañ fay nekkee quoi, duñ wax dara luy loo xam ne dëgg lay doon quoi. Sëriñ bi wax na ay waxam, ñëpp dégg nañ ko. Li ngeen def sëriñ bi nag metti na ko torop. Bu wax na ko ci ñaari jotaay yoo xam ne bokkul, wax na ko waxaat ko, nee na tooñ ngeen ko, kilifa kenn du ko tooñ. Sëriñ bi wax ay waxam yu wér peng, ngeen ñëw juutal ay waxam, defar ma ay waxam. Seetaan ngeen vidéo bi sama gaay ne sëriñ bi nee na gouvernement bi nañ libéré gars yi ñu tëj quoi, comme ñun ay ñoom Tahirou Sarr, ay ñoom Farba Ngom yooyu noonu la moo tax ñuy wax quoi. Nee nañ sëriñ bi nee na nañ leen libéré quoi. Sëriñ bi xamul niñ jàppee ñooñu, yoonam nekku si, fekkewul biñ leen di jàpp, xamul sax lan lañ def ba jàpp leen. Sëriñ bi bu waxoon loolu rek ma xam ne matul lu muy woote quoi, mais sëriñ bi waxul loolu. Heureusement bu sëriñ bi waxul loolu. Sëriñ bi ci dëggam la nekk, ci jaamu Yàlla, ci ay taalibe, ci loolu la nekk quoi. Yoonam nekkul ci ku ñu jàpp mu naan day lijjanti nañ ko bàyyi ak duñ ko bàyyi. Kilifa diine yi yàgg nañ woote jàmm quoi, yàgg nañ woote jàmm, mais jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko ñoom Farba Ngom, ñoom Tahirou Sarr ak ñeneen ñi, sëriñ bi lijjantiwul sax lan moo tax ñu jàpp leen, yoonam nekku si. Ngeen taw ngeen toog seen télé di fenal sëriñ bi quoi nii en direct, bu sëriñ bi taxaw di leen wér naan leen tooñ ngeen ko ba ci kanamu Yàlla. Léegi ngeen bëgg a toog quoi, nekk ci jàmm quoi. Fenal ngeen fi ku nekk nag, fenal ngeen fi ku nekk, sëriñ bi moo leen dese woon quoi. Ñeneen ñi sax mën nañ bañ a tontu, mais sëriñ ak ni mu toll ak daraja ji mu am quoi, mënu leen ñàkk a tontu. Mais bu fekkoon politicien la, mën nañ leen bañ a tontu ndax xam ne yéen bës ngeen bëgg, yàgg ngeen fenal ay politiciens. Mais sëriñ bi nag bokkul ak ñooñu, fokk mu génn setal daram quoi, ndax da ngeen a yàq daram, tooñ ngeen ko nag bu ci kanamu Yàlla comme ni mu ko waxee. Li ngeen di liggéey, li ngeen di def, seet leen ci Yàlla quoi, ngir Yàlla. Yéen waa kër Bougane Gueye Dany, li ngeen di def seet leen ci Yàlla. Fen yi ngeen di fenal gor yi, seet leen ci Yàlla. Ubbi seen télé rek nekkee fa fen rek suba ba ngoon, ngeen yaakaar ne loolu dana continuer. Nañ dem. Taalibe bi nag man sax tur bi dama koy fàtte, xam naa seen TV lay liggéeyee, xaw ma nu mu demee noonu, mais mu ngi defaru Bougane bu baax a baax. Nee na sëriñ bi lu mu wax amul, weddi na sëriñ bi, nee na sëriñ bi lu mu wax du dëgg quoi. Tagg télé Bougane bi, tagg rajo Bougane bi, weddi ay wax sëriñam. Démb gis naa mu def benn vidéo naan day jéggulu affaire yooyu noonu. Ñàkk jom, alalu àdduna moo tax nga toog di weddi sa kilifa diine, nga toog di ko weddi quoi, naan li mu wax demeewul noonu. Non, Sénégal daal da ngay waaru quoi, mais Yàlla baax na. Bëggee naa leen gars yi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf.